Ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey Sëriñ Bamba bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barka Cheikh Abdoul Ahad. Bokki confédération Touba Italie, bokki Muriti Italie, asalaamualeykum wa rahmatullah. Comme ni ngeen ko xamee, xam ngeen ne ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général del Mouride, ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla dolli kattan, dolli ko wér te bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam a kanam kanam. Ndigal li nga xam ne moom la jox waa Touba Italie te moo di yeesalaat giri yi nga xam ne ñu moo wër jumay Touba. Loolu nag ñu tàmbaleen di ci dox depuis septembre ba léegi, ba Yàlla dogal ñu trouvé dita bi nga xam ne bii jàpp nañ ne moo yéwénal liggéey bi. Loolu yi nag ci la ñu amoon ndigal ci ndigalul jëwriñ Serigne Moubarak Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp confédération bi, gunge waa Gonzato yi nga xam ne dañoo waroon a dem Sénégal ngir xooli barab ba, def li ñuy wax soprologo, jël mesures yi, xool bu baax a baax barab ba nam bindoo, seet lañ ca war a def, waaye it saafonteeg Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole woon, waxtaan ak moom, waaye it waxtaan ak sëriñ bi ci boppam muy xalif bi, ngir gën a xam ni mu ko bëggee dëgg dëgg dëgg, ba defe ko noo xam ne ni bu noppee rek dana doon loo xam ne li lu mucc ayib la. Yàlla dogal nag ñu jóge fi kon vendredi 21 février 2025 bi weesu, ànd ak waa Gonzato dem Touba, yegg fa ajjuma ci guddi, ay 10h30 la ñu àgg Touba. Ca loolu it Cheikh Bass, ginnaaw moom la ñu sëñ Moubarak joxoon ndigal, sëñ Abdou Ndiaye muy jokkoo ak moom, ba ñu demee ba war a yegg, ci la daal di jot waa, ci la daal di wax Abdou Ndiaye ne ko na nga déggoo ak sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ Hizbut Tarqiyyah. Daal mu daal di jokkoo jëwriñ Youssou, jëwriñ ne ko kon baax na, moom bu ngeen accès rek incha Allah, daal di koy boolewaat ak keneen ku ñuy wax sëriñ Lamine Diouf, ñu xam ko bu baax, muy jëwriñu télévision Al Mouridiyyah. Moom ci boppam moo ñu doon toppatoo ak ñoom ko àndaloon. Mën nañ cee tudd rek ku ñuy wax sëriñ jëwriñ sëriñ Ibrahima Keita ak jëwriñ Seydou ak jëwriñ Maam Thierno Mbeng. Wax dëgg Yàlla, xam naa dañuy profité sax ci loolu sant bu baax a baax a baax a baax sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah yi ak bokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, waaye ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu boole leen, ñu bokk ñu dalal ñu ca daara Hizbut Tarqiyyah, dal boo xam ne maanaam yéeme na lool, ndax tubaab yi xàmmewuñ ci maanaam fii ñu jóge ak fee ñu dem, ndax mën naa ne dëkkuwaay yi nga xam ne moom lañ leen joxoon ñu dal ca, jàpp naa ne moo gën sax dëkkuwaay yi ñu dëkk ñoom fii ci réew mi. Loolu nag wax dëgg Yàlla sedd na xol lool. Kon ñu ngi ciy sant bu baax waa Hizbut Tarqiyyah, waaye di ci sant bu baax mboole ñi nga xam ne rek ñu ngi jox ak wax ngir fexe ba liggéey bii nga xam ne moom la ñu jox ñu motal ko ci nu mu gën a gaawee incha Allah. Kon dinañ leen di ñëwal rek ci lenn ci jataay yi nga xam ne am nañ ko ci fan yooyu nga xam ne moom lañ fa def, ngir keroog bi nu àggee ci ajuma ji, ba nu xëyee ca ajuma ji ca gaaw ba ci bëccëg bi la ñu daal di yegg kër Cheikh Bass moom Cheikh Abdoul Xaadir, saafonteeg moom, nuyoo ko tubaab yi, leeral ko it li nga xam ne moo tax ñu jóg, xamal ko ne ko maanaam ñii ñooy ñi nga xam ne liggéey boobu muy ndigal li ñu sëriñ bi jox, ñoom ñoo ko war a yéwénal. Dañoo sàkkoon a ñëw nag ngir xool barab bi, waaye jël mesures yi, xool li ci war a def yépp, xool li nga xam ne moom la liggéey bi laaj, waxtaan ak yow ba xam ni nga ko gën a bëggee. Bu ko defee ndigal li nga xam ne moom nga ñu jox, ci ndigal loolu rek la ñuy daal di wéy. Ci jataay boobu it àndoon nañ ci ak waa Gonzato, waa ak sëñ Abdou Ndiaye ak sëriñ Dame Lay ak sëñ Mar Mor Touré, waaye it àndoon nañ ci it ak jëwrinu Hizbut Tarqiyyah muy sëriñ Youssou Diop ak sëriñ Modou Mamoun Fall ak it sëriñ Ibrahima Keita. Ñooñu àndoon nañ ak ñoom ca jataay ba, ak sëriñ Lamine Diouf moom it teew si woon na. Sëñ Ibrahima sax teew si woon, sëñ Lamine Diouf moo teew si woon ci jataay ba. Ñu bokk saafonteeg ak Cheikh Bass, leeral ko maanaam xalaat yi nga xam ne waa Gonzato am nañ ko ngir yëwanal liggéey bi. Ca jataay ba it bokkoon na ci kilifa fa teewoon it sëriñ Maam Thierno Mbacke mi nga xam ne moom sëñ Moustapha Bassirou, moom mi nga xam ne commission bi nga xam ne moom la.
Cheikh Bass taxawal ci beneen liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa joxe ndigal ñu war ko amal ca jumaa ja. Xam ngeen ne ñaari liggéey la: liggéey bi ñu jox waa Italie, waaye beneen liggéey bi sëriñ bi waxaat ñu war koo def ci kuuru jumaa ji ak biir jumaa ji ci boppam. Liggéey boobu nag, Cheikh Bass dafa am commission bu mu taxawal boo xam ne bii sëriñ Maam Thierno moomu moom moo nekk ci boppu commission ba, ànd kook ay architecte ak ay ingénieur génie civil ak ay techniciens yu bari. Ñoom ñu ànd liggéey boobu. Ñoom ñooñee nag, keroog bi ñuy waxtaan ak Cheikh Bass ba noppi, ba leeral ko lépp, ba mu wax ni mu ko bëggee ak miir beeg yëpp, la ñu daal ne nag boole nañ leen nag kon ak sëriñ Maam Thierno mi. Bu ko defee, li ci des ci wàllu technique beeg yi ci des yëpp, ngeen yeggale ko ak moom. Lu ngeen tënk ak moom rek, loolu incha Allah des na ca loolu la ñuy wéy, ca loolu la ñuy taxaw. Bañ fa daal di jógee la kon sëñ Maam Thierno daal di wax ne kon nañ yegg kon Daaru Marnaan ci kër sëñ Tuubaa ga nekk foofu. Mooy image yi ngeen di gis nii. Ba ñu àggee foofu it, mu ànd ak yenn ci techniciens yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, ak ñun waa ak waa Gonzato, ak ñun ñi nga xam ne ñoo fa teewaloon, maanaam waa Touba Italie. Ci foofu lañ fa posé nag ay questions yu bare bari bari ci côté technique bi: fer bi ñu war a utiliser, ban façon fer la, naka la fer bi demee, garantie yi ci am, durée bi nga xam ne maanaam dañu ko am te du soppeeku. Question yooyu yëpp ñoom posé nañ ko ay question. Benn bu ci nekk, tubaab yi wax nañ ko bëggee. Nga xam ne sëñ Abdou Ndiaye ci boppam moo doon def jottali gi. Ñoom lu ñu wax mu leeral ko tubaab yi, lu tubaab yi wax mu jottal ko, mu jottal leen ko. Nga xam ne laaj nañ façon fer bi ñu war a utiliser, ñoom ñu wax leen ko, traitement yi nga xam ne moom lañ ci war a def, durée bi nga xam ne bii dana ko am te du soppeeku, ak yooyu yëpp ñu waxtaan ci ba sëñ Maam Thierno ne tubaarkàlla, ni nag na lañ ko bëgg woon. Daal di joxe ndigal nag ne kon bu subaa ci dimanche ji mën ngeen a xëy nag dem ca jumaa ja. Bu ko defee ñoom yañ fa war a def yëpp ñu def ko, boolewaat ñu ak yeneen i ay techniciens yoo xam ne ba ñu xëyee kon ci sëñ Maam Thierno Daaru Marnaan, nga xam ne keroog xaw nañ faa guddee sax, ndax fa lañ nekk ba julli gee ba noppi, doog faa jógee delluwaat ca dal ba. Ba ñu xëyee nag ci dimanche ji lañ daal di xëy 9 heures, ba nu ndégoo ba noppi, daal di dem nag ca jumaa ja, nekk fa yenn fa, ndax fa lañ nekk ba 3h30 fa la nu fekk. Ñoom ñu def liggéey yi ñu war a def yëpp, ànd koog techniciens yi nga xam ne moom lañu suñu Maam Thierno boole loon, nga xam ne ñoom bokk nañ ci ñuy suivre beneen liggéey jumaa ji. Foofu it ñu indi fi leeral yoo xam ne maanaam sëriñ bi ni mu ko bëggee, dañoo wax ne ñun liggéey bi ñuy def ñun, ñoom ci la ñuy basé wu, maanaam gris bi ñuy defar ni muy mel ak lépp ak couleur beeg yëpp, ñoom ca la ñuy basé wu ba def beneen liggéey bi nga xam ne bi moom la sëriñ bi santaane, ndax dañ ko bëgg a harmoniser, maanaam mu nekk loo xam ne lii ku fa ñëw gi rek da nga jàpp ne lii benn la, te doonte ñaari liggéey la yoo xam ne maanaam bi ñuy def ñun bokkul ak ñoom ba ñuy def. Nga xam ne kon bu ngeen gisee image yi ñi natt gris yi, bu ngeen ko seetloo, am na beneen gris bu nekk ci biir, muy deuxième grille bi nga xam ne am na ci ñun ñu doon poser question naan ndax gris boobu bokkul ci li ñu sëriñ bi di defarloo. Déedéet, gris boobu bokkul ci li ñu sëriñ bi di defarloo. Gris boobu mooy grille bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko fa defoon en 1987. Bu ngeen ku fa dem seetlu ko, dana gis ne grille ba nañ ko liggéey woon ba ndëgg ni daanaka ak soppeeku amu ci, na mu meloon ni la mel. Dessin bi nga xam ne sax moom lañ ñu jox pour ñu sukkandi ci defar grille yi ci biti, maanaam dessin bi ca grille boobu lañ ko jëlee. Kon gis ngeen tubaab yi ñu ngi nii di natt jumaa ji, nga xam ne tuuru jumaa ji yëpp def nañ ko. Ñu ngi tàmbalee ci bunt bi féete kër sëñ, buntu kër sëñ Saliou. Ci bunt boobu lañ tàmbalee, daal di continuer jëm penku, mel ne ku jëm ci kër sëñ Abdou Khadir, daal di wër, jël côté penku bi muy fi féetee daaray Kamil, continuer ko ba ca fond ba, ñu daal di jàdd, daal di romb kër sëñ Fallou, wëlbati continuer romb kër sëñ Abdou Lahad gi, dem ba ci buntu kër sëñ Touba gu mag gi, daal di jàddaat noonu, continuer jël el boobu yëpp, muy el bi nga xam ne moo féeteeg boo jëmee Daaru Xuddoos, daal di continuer ba ca koñ ba, ñu jàddaat, jëlaat koñu kër sëñ Saliou gi, continuer ba ci bunt bi. Maanaam noonu lañ ko defee, jël image yëpp, jël mesures yi ñu ci war a jël ba mat sëkk. An techniciens yi nga xam ne soxla woon nañ ko ñoom ci ay mesures ak yooyu yëpp, nga xam ne ñoom préparé woon nañ ko ci document bu ñuy wax AutoCAD, ñu jox leen ko. Mu desoon beneen kii document topographique bi ñu waroon def rek, te loolu ñoom ñu ngi ko waroon def ci talaata je, muy jour bi nga xam ne ci la fa tubaab yi waroon a jóge ki dellu si Dakar. Waaye loolu ñoom sëriñ bi moom, sëñ Maam Thierno, garanti nañu ñun, xanaa luñ xamul ñoom, waaye lépp loo xam ne yittewoon nañ ko ca loolu moom na yegsi ci moom, bu duggee noppam, bu soobee Yàlla balaa 2 fan loolu des na koy lijjanti mu yegsiwaat ci ñun. Kon Loolu moom jàpp naa ne ñoom lijjanti nañ ko ba noppi, ba war naa yegsi ci tubaab yi ngir ñu mën a wéyal liggéey boobu. Kon gis ngeen ko, loolu mooy kon étape bi nga xam ne bii mooy étape bu jumaa ji. Ba ñu nattee ba noppi, duggaat nañ ci biir jumaa ji, wax visiter jumaa ji, waaye waxtaan it ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu jumaa ji. Nga xam ne xëy na ñoom dinañ ci xam loo xam ne lii ñeneen ñi ko dundut, ñi fa nekkut, mën nañ ko bañ a xam ci côté sécurité beeg yooyu, ba am ay xalaat yoo xam ne jóge woon na ci ñoom, ñu leeral ñu ko. Foofa it ñu xamal leen ne ñun moom, ginnaaw ba nu joxe ndigal li, dafa am ku nu joxoñoon muy Cheikh Bass. Sañu ñoo def lenn te ñu amuñ moom joxuñu ci ndigal. Bu ñu ci joxee ndigal, incha Allah, léegi sax ginnaaw sëñ Maam Thierno mii la nu booleel moom, ndigal li ci sëñ Maam Thierno lay jóge, ndax moom du nu wax loo xam ne li waxtaanu ci ak Cheikh Bass ba noppi. Bu ko defee, bu ndigal loolu accès rek, ñun dañuy daal di seet nuñ ci doxee. Yàlla dogal na loolu ñu gën koo yaatal waxtaan woowu ba mu yegg ci sëñ Maam Thierno, ba bari na ci yoo xam ne yi maanaam ay proposition yoo xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma def nañ ko, yoo xam ne yi intégré nañ ko ci liggéey bi, yoo xam ne danañ ko jël en considération, ay bunt yuñ fa war a yokk ak yu bari yoo xam ne yi xëy na détail technique du neex, day guddal waxtaan wi, waaye incha Allah ci jotaay yi nga xam ne dinañ ko am ak yéen, yooyu yëpp daañ ci ñëw gën leen ko leeral ba yéen ñëpp ngeen xam ko. Kon daal ci tuuru jumaa ji, bañ jógee nag ci biir jumaa ji foofu, yegg nañ ci kër Serigne Touba gi. Kon gis ngeen ko, loolu mooy étape jumaa ji, mooy liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci. Ca loolu it bañ noppee, wax dëgg Yàlla, yóbbu nañ ñi ci barabu sëñ mag bi, ubbil nu ca biir, ñu dugg, wax dëgg Yàlla, siyaare fa siyaare bu daw yaram ndeysaan, bu yéeme lool, boo xam ne bii keroog ci boppam bi ñu fay jógee, moom tubaab bi ci boppam, ku góor ki di Demis, wax na ne bi mu joxee loxo Sëriñ Cheikhouna Bousso mi nga xam ne mooy doomi sëñ Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy ilimaanu jumaa ji, nee na bi mu ko joxee loxo dafa yëg moom loo xam ne ba mu duggee ci dëkk ba léegi mu ngi ko doy doog a yëg. Dafa am leneen lu dafa mel ne am lu dugg ci moom, muy lu xaw a yéeme, lu xaw a doy waar, loo xam ne lii xaw nañoo jaxase sax keroog ca jataay ba. Kon loolu, kon ngeen xam ne rek sëriñ bi moom ay mbiram ci ku ko neex fa la koy jaarale, fa la koy jaarale, ñu xamee ko noonu. Bañ noppee ca loolu nag, dem na dugg, yegg nañ ci kër sëñ Tuubaa gu mag gi. Ngeen gis nga image yaa ngi noonu, ngir am na benn échantillon gris bu fa nekk boo xam ne waa C3S ñoo ko defaroon. C3S mooy société bi nga xam ne Serigne Seck Armiñong moo ko jiite, te am kenn ci ku bokk ci ñoom ko xam ne ñëwoon na do bokkoon ci ñi doon jàppale ci liggéey bi, ku ñuy wax Pape Gaye, nekkoon fii it nag doon fi liggéey, nekkoon Rimini, moo ku ñuy wax Ablaye Silla, ñoom ñëpp ñu nekkoon fii. Yàlla dogal ñu Serigne Seck jëlee leen fi, yóbbu leen Italie, Sénégal, ñu fay liggéey. Pape Gaye moom ba léegi mu ngi ci Serigne Seck, waaye Ablaye Silla moom dafa beru léegi, am société boppam di liggéeyal boppam. Kon ñoom Serigne Pape Gaye moom nga xam ne nag moo ñu doon jàppale ci loolu, moo ñu présenté nag échantillon boobu nga xam ne moom la waa C3S defar te mu nekk ci kër Serigne Touba, moom ngeen di gis noonu ci image yi, ñu xool ko. Waaye ay jàngat yu bari feeñ ca, surtout nag sax dimension yi nga xam ne mooy dimension yi projet bi ñu yónnee woon, te am tuuti ay kii yu ci am yoo xam ne yooyu it yëpp des na leen ko leeral bis bu ñu toogee ci ab jotaay ba nit ñi gën koo comprendre. Nga xam ne am na tuuti ay njuumte yu ci amoon ci dimension yi, waaye yooyu yëpp Yàlla dogal na tawfeex feeñ na ci ba loolu tubaab yi ñoom bañ leeral nañ ko ba mu leer nañ. Nga xam ne rek ci leeral rek ci ba ñu agsee keroog Touba ci guddi gi, nga xam ne bi ñu jógee Dakar ba dugg si Touba, yegg si jaar ci jumaa ji, war koo romb jëm daara Hizbut Tarqiyyah, bi ñu temps boobu ñu wër ci jumaa ji rek, ci la ñu tubaab bi leeral nañu ne miir bi yemut. Wax dëgg Yàlla, te loolu it man maa ngi ko doon doog a seetlu keroog, ñu bari ci ñu nit ñu ngi ko doon doog a seetlu. Nga xam ne miir bi ay pied la, boo xoolee ay pied la, te loolu la njëkk a seetlu, te wàccut oto bi, ci biir oto bi la nekk, ñun ñuy daw di dem. Nga xam ne moom seetlu na loo xam ne ñu bari ci ñun maanaam ñu ngi dem ci jumaa ja te seetlu ko. Loolu nag dafay wane rek maanaam nit ki li muy liggéey da ci am, da koy xam xamaay boo xam ne bii maanaam lépp lu mu ci gis rek loo da koy daal di gis fi saase. Kon mooy image yi ngeen gis nii, kon échantillon baa ngi noonu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Loolu bañ noppee nag ci loolu lañ daal di dellusiwaat ci jumaa ji, julli tisbaar, defaat fa ay jataay, doog faa jóge nag delluwaat ca dal ba pour mën a añ, dallu tuuti, doog a dellu ci beneen étape bi nga xam ne amaat na ci ngoon gi.
Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba.
Waaw, kon comme ni ngeen ko gisee rek, fii ngeen gis nii ñoo ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Minam, ñëw ànd ak délégation Gonzato bi, waaye ànd ak lenn ci waa Italie, Sëriñ Dame Lay di topp ci sëñ Moubarak, Sëriñ Mor Touré, Sëriñ Khadim Babou, Sëriñ Babacar Diouf bokk ci commission information ak communication, ak man Modou Thiam ak sëñ Abdou Ndiaye, waaye ak yeneen bokk yoo xam ne xëy na ñoom ñu nga foon fekk si jataay bi. Ba nu ñëwee nag toog tuuti, gis ngeen ni ñu toogee nii ci salle bi di xaar, ci la maam Thierno moom Cheikh sëñ Moustapha Bassirou daal di agsi moom tamit. Bi mu yegg si xamal ñu ne Cheikh Bass mu ngi ñëw, ñu toog ne gëndiku ko ne tuuti, moom it mu agsi. Gis ngeen ko nii ci jataay bi ñu toog. Bi mu agsee nag ñu daal di ñu jëlee ci salle bi ñu nekkoon yóbbu ñu ci beneen salle boo xam ne bi fi ngeen gis nii ñu toog di ak Cheikh Bass di xaar sëriñ bi génn si, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bu ñu toog ab diir la daal di sëriñ bi daal di yegg si toog, ñu ziar ko ñun ba noppi. Ñu ko ziaree ba noppi nag la ñu doog a tàmbali waxtaan wa. Abdou Ndiaye leeral ko mission bi, waaye doon leeral maanaam li nga xam ne moom la tubaab bi doon wax, présenté ko maanaam liggéey bi ni ñu ko xalaatee ak li ñuy conclure ak sëñ Maam Thierno ni ñu ci waxtaanee, waaye présenté ko tamit équipe bi nga xam ne bii mooy équipe bi ñu àndal, rawatina soxna si ñu àndal di architecte nekk ci studio bu mag ci Milan, bokk ci studio bi nga xam ne ak fi ñu toll nii liggéey yi ñuy def ci boulevard bu mag bi nga xam ne bii moo jëm ci jumaay Màkk ji, te am pont bu mag bu ñu fay liggéey fi ñu toll nii, ñoom ñoo koy liggéey. Loolu nag ba ñu ko tuddee, ba ñu ko waxee sëñ bi daal na ah kon Màkka dellu si na. Kon mu mel ne rek kon liggéey jumaa ji ak liggéey Màkka maanaam am na toujours correspondance. Dañ ci daan def yeneen liggéey yoo xam ne dafay correspondre ak jumaay Màkka. Mu mel ni gris bi ñuy liggéeyee it amaat na correspondance kon ak liggéey ya nga xam ne ñu ngi koy def ci Màkka. Mu mel ni kon loolu xar baax la comme ni ngeen ko gisee nii. Ba ci ginnaaw ba loolu defee présentation nag ba leeral sëriñ bi ni nga xam ne noonu lañ ko xalaatee ak niñ ko bëggee yépp, ci la sëriñ Daam lay daal di jël ay kaddu ci turu sëñ Moubarak Lo. Bu mu noppee it ñu nit am na ay kaddu yuñ ca jot toftal. Ba nu pare nag la sëriñ bi daal di jël kaddu wax ak bokki taalibe yi, kon ñu bokk ko déglu.
Sëriñ bu tedd bi, sëriñ Muntaxa, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci turu waa Italie gépp, ñaan Yàlla yokk sa wér, guddal sa fan, bàyyi la ci suñ kanam nga liggéey liggéey bi nga bëggee liggéey ba mu àgg. Ñuy wax ci turu sëñ Moubarak Lo mi nga xam ne biñ fi àndee ñëw ànd ak sëñ Mor Touré mi ak waa Italie gépp jébbali si daayira sëñ Touba liggéey boobu nga xam ne moom nga waxoon ci sa làmmiñ, mu jaar ci Cheikh Mouhamadou Bassir, jaar ci sëñ Mame Mor Mbacke Mourtala ak si ci ñun. Ban fa jógee ba léegi nag ci lañ nekkoon di ca yëgal ko taaliba yëpp, ba nun ñëpp noo nga ca ànd di ca yëngu, di dajale koppar yi nga xam ne moom moo ko war a fay, doon yëngu itam nag ci usine bi ko war a defar, ba Yàlla dogal tubaab yii ñu turwe leen, muy usine bi nga xam ne mooy bi gën a mag ci Europe ci defar lu mel ne weñ, nga xam ne feneen foo koo amoon ku dul ñoom it la nga leen di liggéeyloo balaa sotti dana jaariwaat ci ñoom. Yàlla dogal nag sëñ Tuubaa niital nañu leen bañ turee ak ñoom, bañ turee leen. Biñ xamee ne itam liggéey bi lu war a gaaw la te war a jàmp, biñ leen ko leeralee ñu ne moom kon ñoom jar na dañuy daal di dem Sénégal wax ko sëñ Moubarak. Sëñ Moubarak waxte ko, waxtaanee ko taaliba yëpp, daal leen di booleeg sëñ Modou Thiam mii ak sëñ Abdou Ndiaye mii, ñu ànd ak ñoom ñëw. Biñ ñëwee itam sëñ Cheikh Mouhamadou Bassir dalal leen, jox leen dalukaay bu baax, ñu dal fa 2 fan yëpp, ñu ngi ci jumaa ja di natt ak di xool ni nga xam ne noonu la giri yi war a tëdde. Loolee nag moo tax bi liggéey bi toll ci jeex nii tey, nga xam ne suba ñoom lañ war a delluwaat Italie, ñu ñëw siyaare la, gaaral la ko. Ñu fas yéene daal incha allahu rabbi buñ delloo ba li ñuy defar ñu defar ko yónnee ko, suñ nee waaw rek moom dañuy daal di tàmbali. Te buñ tàmbalee buñ bala ñoo bàyyeeti dañoo ñëw jébbal ay caabi bu soobee Yàlla. Loolu laay wax ci gàttal, ndax liñ ci war a wax bari na lool, waaye daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a wax ci gàttal ci tur Sëriñ Moubarak Lo mi nga xam ne mooy Italie, mooy suñ jëwriñ. Di sant bu baax na suñ jëwriñ yi nga xam ne mooy kilifa yi ñu booleel ci réew ma, muy sëñ Mor Touré mi, sëñ Seexuna Mbàkke moom sëñ Sam ak sëñ Fàllu Mbàkke.
Ñoo ak sëñ Moussa Dieng, ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñu boolee ñu nekk suñ kanam. Taalibe yépp nag takkandoo ànd nekk wenn say nekk seen gannaaw. Kon sëñ Modou, xam naa li nga xam ne mooy wàllu tubaab bi nag nga nuyoole leen, wax leen ñoom seen dimension ci Italie, ca niñ toll fa ca Italie.
Mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la ci suñ kanam lu yàgg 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 yàgg, ndax yéene ji nga am ci ñun, am ko ci jullit yi, am ko ci taalibe yi, te mu mel ne ñun waa Italie da ñoo beral loxo, ndax barabu Sëriñ Tuubaa bii képp koo xam ne maanaam jox nañ la ci ab cër bu lu mu tuut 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 rek war ngaa sant Yàlla baax a baax. Kon waa Italie moom ñun dañu sax wax dëgg Yàlla li jomb nañu, jomb nañu. Loolu nag moo tax ñu fas yéene incha Allah noonu nga ko waxe woon ne Italie képp laa xam ne bu moo leen ko joxee danaa ko amee na ma ko bëggee, ñu teg ci suñu bakkan Mbàkke ngir nga amee ko ni nga ko bëggee. Looloo tax kon ñu dox ba ànd ak tubaab yii. Bu ko defee li nga xam ne ñoom liggéey nañ ko ci fan yii ak ñi nga xam ne ñoom la ñu Cheikh Bass mi boole ak sëñ Maam Thierno, nga xam ne ñetti fan yëpp ñu ngi ci saafonte ak moom ak techniciens yi nga xam ne ànd na ko ak ñoom. Am na lu ñu waajal, ñu noonu nag dañuy agsi fii tey ji, bu ko defee won la ko, sàkku ci it nga wax ci ni seet ko ni nga ko bëggee. Boo ko rafet la, bu ñu delloo ñoom dana am yu ñu waajal yoo xam ne daanu ko yónnee mu ñëw yegg si ci sëñ Maam Thierno mii. Bu ko defee mu diisoo ci ak Cheikh Bass, lu ngeen ci tënk rek ba ne nii la, ñoom ñu daal di tàmbali incha Allah. Te dañoo fas yéene bu ñu tàmbalee moom bala ñu fay dellu siwaat dañuy ñëw ne la sëñ bi yëf yi yegg na, nga ñëw xool ko incha Allah. Kon xam naa Abdou Ndiaye dana leeral li nga xam ne ñoom moom la ñuy andi, moom la ñuy wax. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk teew ko. Ok.
Aspetta che non vedo. Ok, allora siamo partiti di base di tenere praticamente il muro più basso possibile.
Moom dafa wax ne démb bi ñu Cheikh Bass boolee ak sëriñ Maam Thierno, sëñ bi, sëñ Bass li mu wax mooy bu mur bi lu mu gën a gàtt moo gën.
Basso possibile.
Léegi looloo tax li ñuy base bi nii comme ni ñu waxoon sëñ Maam. Maanaam mur bi ci la bii mur bii fi la ñu déparé pour que lu mu gën a gàtt gën. Comme ni nga waxee woon. Léegi ñu jël modèle bii nekk ci biir. Modèle bii bi nekk ci grille bi nekk ci biir moom la ñuy génne comme ni ñu waxoon. Moderniser ko. Léegi bu ko defee kii yi mooy lampe yi. 7 mètre yu ne. Ñu def benn lampe. Lampe bi vieni, lampe bi nii ci kaw nee nañu dañuy jël forme bii moom la ñuy transformer liggéey ko nga xam ne moom la ñuy def fii ci lampe bi ci kaw. Maanaam lii xam nga li ci jumaa ji la nekk. Maanaam forme bu mel nii, jëmm ju mel nii la ñuy jël dugal di ko def fii ci lampe yi ci kaw. Waaw, bu ko defee fii itam li ñu wax ci bunt bi, bunt bi lii nekk ci fenêtre, lii nekk ci grille bi moom la ñuy reproduire fii ci bunt bi. Su ko defee fii comme li ñu waxoon, mën nañoo jël lu mel ne jumaay Tuubaa ji de mandargaal ko ci fii. Ci fii ci comme marque. Waaw, bunt yi itam li ñu wax mooy dañuy, waaw, bisimilah.
Waaw, maanaam ci tënk rek. Ñoom dañoo ñëw xool grille yi nekk ci biir jumaa ji. Bi leen ko wanee dañuy yóbbu modèle boobu. Bu ñu demee xool ko, xalaat ci yeneen ñaari modèle muy ñett, ñu boole ñett yëpp yónnee ko. Ndax dama leen ne nañ yónnee modèle yëpp Cheikh Bass ak ndax liggéey jumaa ji dañ ko yeesal. Kon luñ ci def it dañu ko yónnee ci jiitam ak architecte yi nga xam ne moom moo yeesal jumaa ji, ñu dëppale ñaari. Waaw, nga xam ne kon ak commission beeg architecte bi yooyu dañ ci bokk xalaat, xool loolu, saytu ko. Loolu mooy doon. Waaw, ndax nañ koy dëppale. Loolu mooy ñetti modèle ci grille yi lay doon. Waaw, ci grille yi lay doon ak ci bunt yi. Waaw, bunt yi moom, bunt yi fi nekkoon moom la ñuy, mooy juróom-ñetti bunt yi, ñett la gànnaar, ñett Saloum, benn ci penk bi, benn ci soowu. Bu ci nekk nag day def, dañuy yónnee seen modèle bopp. Mu nga xam ne kon moom it dañ koy xool, daal koy valider.
Bu ko defee bala ñu ko.
Bunt yi nga xam ne dañ ko ci.
Waaw. Léegi nag bu weesoo juróom-ñetti bunt yooyu, dañuy def ay yeneen bunt yoo xam ne daanaka boo ko xoolee grille lay doon, waaye saa yu ñu ko soxlaa dafa am ñuy wekki rek mu ubbeeku. Dañ koy def ci ñaar ci penku, ñaar ci sow. Nga xam ne kon saa yu ñu neexee ñu wekki ay def, ñu créé ay bunt. Nga xam ne dañuy wekki ay vis rek ubbi ko. Nga xam ne kon bu mbooloo mi baree dañ mën a yaatal bunt yi. Nga xam ne daañu mën a am yeneen ñaari bunt ci sow, am yeneen ñaari bunt ci penku. Waaw, nga xam ne waaye saa yoo ko soxlaa rek nga koy ubbi bu mbooloo mi baree wala lu mel noonu. Loolu it, waaw, sécurité bi.
Boo ko rombee doo xam ne bunt.
Waaw. Léegi itam li mu doon wax nii mooy grille bi day tolloo ci kaw, ci suuf. Fi mu samp noonu dañ koy toj, ndax nee nañ da foog ñu yeesal ko. Dañ koy toj fi mu samp noonu, dañ koy toj.
Mur bi, mur
waaw. Waaw, moom day bokk ci liggéey bi. Loolu li may wax nii yëpp day bokk ci liggéey bi. Dañ koy toj, defaat fondation boobu, soog a teg grille bu bees.
Grille bi buñ ko defaree ba pare.
Léegi nag, waaw, bee du ko attan.
Waaw.
Waaw, dañ ko ci kii. Léegi nag jumaa ji maanaam niveau kii bi dafa tolluwut. Léeg-léeg day suuf si day dem ba ci yàgg mu wàccaat tuuti. Loolu yëpp dañ koy bàyyiwaale xel ngir ci suuf mën a tolloo. Waaw, loolu itam wax nañ ko. Li mu doon wax nii nag mooy da doon wax ci nu mu gën a taaralee bunt yi. Ma ne ko nag li mu ciy def mandarga yi nañ ko xool. Waaw, ndax nañ ko bàyyi xel. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Waaw.
Loolu tax mu ne day jël jumaa ji.
Waaw.
Defar ko ba nga xam ne luñ soxla ci loolu rek, photo jumaa ji lañ ciy def.
Waaw, waaw, loolu laa leen wax, nañ moytu yenn kii, yenn image yi.
Nee naa tam su paree, Dañ koy am luñ ko sànge.
Waaw. Waaw.
Ba mu mel ne grille bi ci biir.
Waaw.
Nga xam ne bu paree tam dañ ñu koy defal garantie.
Waaw.
Ba incha Allah buñ ko defaree ba pare.
Waaw.
Feek 50 at kenn du ko laal.
Waaw.
Waaw, dañ ñuy joxal garantie boobu, waaw.
Waaw, matériel fer bi ñu ci def, dañ koy garantie ñoom.
La ñuy wax zincaare lañ koy tuddeel. Day am 50 ans dinañu ñu jox garantie bi. Boobu noonu lay mel.
Te yaakaar naa loolu dañ koy waxee dana ko ëpp sax.
Dana ko ëpp sax, waaye ñoom dañ naan la bu balaa booba rek kenn du ci laalati dara, mën naa am sax dana ëpp loo, waaw, 50 ans yi dana.
Bu ci dara sikkoon sax ñoom ñooy ñëw.
Ñooy ñëw, waaw kay, waaw. Ndax buñ demee ñun buñ d'accord ak ñoom confédération bi ba nga nekk Italie, ñun ñooy signé ak ñoom contrat. Nga xam ne lu ñu wax dinañu ko xam, lu ñu bind danañu ko xam, ba contrat yëpp day tegu ci aw yoon. Loolu maanaam incha Allah noonu lañ ko bëgg a doxale.
Maanaam dolli foofu rek de, comme am na ñu ay avocats yu ñuy suivre foofu ci réew ma ci wàllu droit ak lépp. Bépp kayit boo xam ne ñun dañu koy signante ak ñoom. Ñooñu dañu ko càmbar ba lépp tegu ci aw yoon. Ñun ñu doog koo signé.
Poto yi itam jumaa ji dootu am ay poto. Waaw. Poto yi ci digg bi taxaw noonu. Waaw. Lépp grille bi mooy. Waaw,
Comme bi ci jumaa ji ci biir.
Miir bi grille bi la ñuy wax.
Lépp daanaka yëpp noonu la baaxoo mel sax, xanaa bii dañ ci juumoon. Waaw, mooy tax mu gën a leer.
Waaw, waaw. Ok.
Ecco, dopo dille pure che per valorizzare l'ingresso abbiamo fatto una nuova soglia. Prendiamo il travertino, prendiamo la stessa pietra che c'è dentro il travertino, la facciamo fuori e tutto
Miir bi daa am ay dootu ko amati, lépp gris, lépp nii lay doon. Poto yi weñ lay doon.
Parce que dañ ne grille yi, poto yi daa bari. Daa bari, waaw, dañu ko, waaw kay. Waaw, grille, waaw kay. Nee na ñoo tam pour mu jox, pour valoriser fii, fii tam dañ ciy liggéey. Pour bunt beeg yooyu, pour jox ko gën a valoriser.
Waaw, waaw.
Ci bunt bi, waaw.
Waaw, bunt bi lay wax rek, ay battant la koy def. Nga xam ne bu la neexee nga ubbi ñaar yi, ajjuma nga ubbi ñett yi. Maanaam lépp lépp weñ lay doon. Du am poto moom tamit bunt bi.
Loolu nga waxoon itam def nañ ko ci ba buñ ko ubbee fii ci suuf dara du ci nekk.
Waaw kay. Waaw, waaw.
Dara luy mën a teqastal nit wala dara.
Ci tënk daal noonu la, waaw. Ci tënk daal noonu la.
Waaw, jërë ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Bachir, dugal nga ko suñu nopp, xamal nga xalaat bi, dugal nga ko suñu nopp. Boobu itam ñu doole la ci sëkk. Yàlla dafa yitte ji am topp ci.
Jóge Italie ba fii ngir yitteel gu leen liggéey bi yitteel, ñëw teewal seen bopp, xoolal seen bopp, ànd ko ñi nga xam ne ñoo leen bëgg a jox liggéey bi. Loolu fa tabaarakallaahu am nañ ci mbégte bu baax a baax. Am nañ ci mbégte bu baax. Xam nañ seen yitte bu baax a baax a baax. Ndax li ci seen yéene xam nañ ko. Yitte ji ngeen ci def gis nañ ko. Kon loolu noonu rek lañ ko bëggee woon. Mu jaar ci loxo ñoo xam ne parce que ba ci war dañ ko am, yitte ji ci war dañ ko def. Loolu nag mooy seen taxawaay bii ngeen taxaw ba ànd ak ñenn ci liggéeykat yi ñëw fi ngir bëgg lu gën a wér, bëgg lu gën a sotti. Loolu yëg nañ ko, gis nañ ko. Sama xol sedd na ci bu baax a baax, sama xel dal na ci. Day ñaan rek ni ngeen ko bokk bëggee, bokk ngeen am yéene ju parce que bi ngeen am, yéene ji ngeen am, suñu Borom gën nu ci gàttanu tawfeex Sëriñ Tuubaa ba ni ngeen ko bëggee, ñi ko bëgg a liggéey itam ni ñu ko bëgg a liggéeyee, ñu mënee ko noonu ba lépp àgg ni ñu ko bëggee. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi. Suñu xel dal na ci bu baax a baax. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sama xol sedd na guy. Di sant, ngeen sant mbokki taalibe bi yëpp, ñi ci aju ci liggéey bi yëpp, ngeen sant leen, gërëm leen. Ñoom ñoo xam ne yëg nañ seen yitte, yëg xam nañ seen pëste, gis nañ seen taxawaay itam. Suñu xel dal na ci bu baax.
Ànd ci délégation bi. Mais démb bi ñu jógee ci yow, mu nuy wax li muy liggéey. Bokk na fii ci ñiy liggéey ci jumaay Tuubaa ji. Waaye Màkka dañ leen faa jox projet boo xam ne si ni ñoom fi mu ne nii.
Kon ginnaaw bi ñu jógee ci xalif bi nga xam ne fa lañ nekk ba julli timis jot, ba ñu noppi, ba nu noppee nag dañ fa daal di jóge, delluwaat ca dal ba, muy fa ñu dalaloon ci daara Hizbut Tarqiyyah. Foofu it ba nu xëyee ci suba gi di talaata ji nga xam ne ci la bis boobu ci la waa Gonzato waroon na dellu si Italie, ca la ñu dem nag université Cheikh Ahmadou Bamba bi ci Ndaam ngir war a rencontrer Serigne Mamor. Waaye lu jiitu loolu sax, jëwriñu Hizbut Tarqiyyah ñu leen di santat bu baax. Defal nañ ñu tour ci daara ja, ñu visiter barab yu bari, visiter kër gi nga xam ne fa la ñuy dalal xalifa yi, xalifa bu fa ñëw. Wax ne loolu mu ngi tàmbaloon ci sëñ Saliou, nga xam ne bu fa daan ñëw mook sëñ Muntaxa bu ñu fay dem duñ leen tàggoo, dañuy jekki-jekki rek ñu ne sëñ baa ngi ci bunt bi, ndax ñoom dañoo wax ne maanaam kuy dem sa kër doo tàggoo, dafa jàpp ne foofu seen kër la. Ñu dugg fa visiter ñu fi sëriñ bi nekk, muy barab yu yéeme yu doy war, yéeme lool. Dugal ñu ci seen jumaa ji nga xam ne moom la ñu inauguré ci décembre bi, ñu visiter ko, tubaarkàlla macha Allah. Bañ fa jógee ñu yóbbu ñu ci kër xasida yi, foofa tamit ñu visiter ko, xool bibliothèque ya fa nekk, xool liggéey bi fa nekk, mais tamit xool maanaam typographe bi nga xam ne moom mu ngi ci suuf, muy fi ñuy moole téere yi ak fi ñu ko defar, muy barab yi yéeme yoo xam ne maanaam yéeme na lool. Kon wax dëgg Yàlla ñoom it ñu jar a ñaanal lañ, ñu ngi def ci yoon wi liggéey boo xam ne bii jàpp naa ne buñ fi nekkutoon loolu dana jafe lool, dana doy waar. Kon ñu ñaanal Yàlla gën leen defal ak jàppandal. Bañ jógee foofu nag lañ daal di jubali Ndaam, yegg fa ay 11 heures, fekk fa avant ñu agsi sax fekk nañ sëriñ bi agsi, ñu daal di yegg si rek nuyoo, ñu daal di jàllale ci biir. Gis ngeen image yaa ngi noonu, ñu yegg si ànd ak waa Gonzato ak man Modou Thiam, Abdou Ndiaye, sëriñ Dame Lay, sëriñ Khadim Babou ak sëriñ Mor Touré ak ku ñuy wax sëriñ Abdoulahat Ndiaye. Moom it mooy ki nga xam ne bii moo yoroon oto bi nga xam ne moom ñu doon lañ fa nekk yëpp, maanaam moo ñu doon yóbbu barab yi ñu war a dem yëpp, ñoo ñu fa yóbbu. Moo ñu jëlee Dakar yóbbu ñu, bi ñuy ñii di ñibbi si it moo leen indiwaat ba aéroport ñu dellu si incha Allah. Ñun ñoo fa bokk nekk waxtaan ak sëriñ bi, leeral ko mission bi, tubaab bi présenté ko liggéey bi ñu war a liggéey ak niñ ko war a defee lépp. Moom it mu rafetlu ko, bëgg ci lool, sant leen, Fàttali ñu rek ne nañ bàyyi xel yenn image yi, yenn signes yi, lu mel ni signe maçonnique yeeg yooyu yëpp waxtaan nañ ci ba tubaab yi xam nañ ne moom lépp lu ñu defar moom lu méngoog diine l'islam lay doon, waaye lu méngoog maanaam Touba. Nga xam ne maanaam si ay signe lay doon yoo xam ne ku ko gis ku ne ak foo ko mën a gisee rek da nga te xam murit, da nga xam ne lii moom signe murit la. Noonu lañ ko fas yéene def, ndax dañoo xam ne modèle bi nga xam ne bu noppee moom la sëriñ bi di choisir, modèle boobu maanaam dañ koy insérer ci seen catalogue international bi nga xam ne moom lañ yor, nga xam ne dañ koy tuddee modèle Touba. Noonu la modèle bi tudd. Kon jataay boobu lañ am ak sëñ Mor, waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla moom it mu bëgg ci lool, sant ñu, waxtaan ak ñun. Di ngeen dégg ay kàddoom. Sëriñ Dame lay tamit jël fa kàddu ci turu sëriñ Moubarak, moom it am kàddu yu mu fa jàllale. Ba ñu noppee nag visité nañ biir université bi yëpp. Bañ paree it am nañ fa jataay ak sëriñ Cheikh Amar mi nga xam ne moom moo jiite télévision université Cheikh Bamba. Moom tamit di ngeen gis image yi, kàddu ya nga xam ne yëkkati nañ ko fa ak sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Dame lay yëpp, maanaam jëmale ko ci liggéey bi. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne bii maanaam loolu lañ def ci bis boobu. Ba ñu fa jógee nag lañ daal di jubali aéroport, yóbbu waa Gonzato, dem ba embarqué leen. Ba ñu embarqué ba noppi, ñuy doog nag delluwaat ñun ci suñu yeneen yitte. Xam ngeen ne kon ñoom ñoo ñu jiitu, ndax ñoom àllarba ci talaata ci 19 heures lañ déparé Dakar, yegg si fii Milan ay 2 heures du matin. Ñun ñii ñu départ fa ajjuma, yegg si fii même heure, 2 heures du matin ci ajjuma ci guddi lañ agsi fii, maanaam ci muy biig ci guddi rek lañ agsi, ndax bi may agsi tey sama kër 5 heures du matin jot na. Kon noonu loolu mooy li nga xam ne liñ tënk. Di ngeen gisit jataay bi nga xam ne aman nañ ko ak ñoom pour laaj leen ñoom seeni impression, naka lañ dundee voyage bi, naka lañ dundee liggéey bi, yan impression lañ ci am. Kàddu yañ fa rotal yëpp, incha Allah di ngeen ko dégg. Bu ko defee ngeen xam ne kon lii ci tënk rek mooy li nga xam ne bii moom lañ jëlee Touba. Ak mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, kenn ku nekk na jaajuwaat, soññ boppam, def ci lim ci war a def ngir liggéey bu rëy la. Te it danoo war a fexe ba bu yeggee àdduna bépp xam ne waa Italie def nañ fi loo xam ne li moom ba àddunay tukki keneen dootu ko def. Ñoo ngi leen di jégalu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah.